Bii jaaykatu xeesal bu siiw, bii woykat bu siiw, bii tiktokeuse bu siiw, benn ci directeur yi nga xam ne actuellement mu ngi bokk ci nguuru Jomaay bii. Ay vidéo yi, sans vidéo yi, xamoon nañ ne duñu jeexal 2024 en beauté, mënuloon nekk. Duma ko traité.
Dafa wax ne dafa am benn waay boo xamante ne ji dafa yor ay appartement meublé, di ko louer ay nit. Mais problème bi mooy chambre bu ca nekk dafa def caméra boo xam ne du ko fixé ci lal bi.
Chambre bu ne.
Chambre bu nekk.
Caméra da ko fixé ci lal bi.
Waaw, maanaam.
Demeewul noonu, demeewul noonu. Caméra yi fixé wuñ ko ci lal bi, demeewul noonu. Amu leen information bu baax bii. Aba ak kan Ahmed Kay Ndiaye, amu leen information bu fiable bi. Demeewul noonu, caméra kenn du ko fixé ci lal. Maay ñëw won leen preuve yi, vidéo yi, kan ak kan laak kilifa yi ci nekk, woykat beeg jaaykatu xeesal bu siiw beeg benn directeur bu nekk ci actuellement ci nguur geeg. Sans vidéo mënuma yónnee kenn vidéo nag, ngeen baal ma ko rek. Vidéo Baltazar yi nu mu tasee ci àdduna bi moom, yii bu tasee Sénégal la ñuy jaay, Gambie wala Mauritanie. Ñii nee nañu ay vidéo ay demeewul noonu. Waa ji vidéo yi si lii la ko doon installé ci box yi. Maa ngi ñëw ci box yi, ci box bi fii la doon duggal vidéo caméra de surveillance yi. Yéen seen xibaar baaxul.
Wax ne dafa am benn waay boo xamante ne ji dafa yor ay appartement meublé, di ko louer ay nit. Mais problème bi mooy chambre bu ca nekk dafa def caméra boo xam ne du ko fixé ci lal bi.
Chambre bu ne.
Chambre bu nekk.
Caméra da ko fixé ci lal bi.
Waaw, maanaam
Loolu yenuwul maanaa sax. Jël ay caméra fixé ci lal. Yow boo demee ci auberge, ci bopp lal bi, boo ñëwee boo gisee luñ fa fixé wala lu mel ni caméra, yow sa bopp danga koy daaj. Lii yenul maanaa, sama gaay, seen xibaar bi wérul.
Meublé.
Maa leen di àndal bu wóor bi.
Di ko louer ay nit.
Waaw.
Mais problème bi mooy chambre bu ca nekk dafa def caméra boo xam ne du ko fixé ci lal bi.
Déedéet.
Chambre bu ne.
Chambre bu nekk.
Caméra da ko fixé ci lal bi.
Waaw, maanaam caméra yi dafa tiim lal bi.
Dafay jël lal bi gros plan, vue aérienne.
Exactement. Léegi nag mu koy surveiller à partir de son téléphone.
La l'islam machine en direct.
Merci beaucoup.
Date FIFA yëpp mu xam Barça moo daje teg Chelsea.
Exactement.
Tottenham ak Spurs yi ñooy laale.
Ma ne waxuma la Barça ak Chelsea ak Tottenham, romb na foofu. Mais da ngeen juum bu ngeen ne waa ji dafa jël caméra yi fixé ko ci lal bi, mu tiim lal bi. Déedéet, loolu yëfu ngaaka la. Maa ngi dégg ñu ne waa ji moom moom appartement meublé yi, c'est faux aussi. Dinaa leen tegal carte sur la table, preuve sur preuve. Waa jooju tudd Seydou Diallo, jàpp nañ ko de. La cybersécurité met fin au scandale sexuel de l'année. Waxuma la rek de l'année, de siècle la. Plus de centaines de vidéos. Observateur loolu la bind. Plus d'une centaine de vidéos montrant fait couple plein acte découverte. Kawteef la de. Une cinquantaine de couples ont pu être identifiés. Kawteef la, réew mi yëngu na. Tapote leen ngeen partagé lu si des li man dinaa ko liggéey. Ñu déglu ñii lu ñu wax ba pare, man di leen xibaar bu baax bi.
Ne dafa am benn waay boo xamante ne ji dafa yor ay appartement meublé, di ko louer ay nit. Mais problème bi mooy chambre bu ca nekk dafa def caméra boo xam ne du ko fixé ci lal bi.
Chambre bu ne.
Chambre bu nekk.
Caméra da ko fixé ci lal bi.
Waaw, maanaam caméra yi dafa tiim lal bi.
Dafay jël lal bi gros plan, vue aérienne.
Exactement. Léegi nag mu koy surveiller à partir de son téléphone.
La l'islam machine en direct.
Merci beaucoup.
Date FIFA yëpp mu xam Barça moo daje teg Chelsea.
Exactement.
Tottenham ak Spurs yi ñooy laale.
Voilà.
Waa appartement bi nekk.
Ngor Almadies lañ wax.
Te ay lay la ay waay kii.
Ku sëgg nga ne lu xew ba jàmm la.
Ay Ababacar.
Non, xel mën naa, parce que vidéo yëpp mi ngi ak waa cybersécurité ñu téye.
Mooy ñi ne fii boor fii.
Ah, xaw ma fu ñu nekk.
Cybersécurité mu ngi nii, mooy ñii nii. Ñii ne nii fii ci buntu rajo bi fii.
Ay ñoo ko téye.
Waaw.
Waa nag nee na moom jëlul woon image yi pour di chantage ay clients, mais da ko doon jëfandikoo pour moom.
Loolu kenn Laaju ko loolu.
Warut a jël match jàmbur yi. Da nga war a am ay droit télé. Boo amul droit télé, waroo wane match yi.
Gis nga Ndiaye, li waa ji wax na ko kenn laaju ko, ndax da koo jëloon pour ay surveiller, da koo jëloon kii Ndiaye.
Foofu lu fa surveillance wut laa xamul si terrain yooyu. Terrain date FIFA yi, FIFA si moom sax yoonam nekku ci. Da ngay wut match maker mu la tëggal.
Ndiaye, mandarga gisoo ko sama dégg na.
Dafa
Scandale sexuel de l'année.
Ndoy ne ko waa ji daal ab appartement am la am. Appartement bi mu am nag da cay monter ay caméra. Su fa góor ak jigéen boo ànd ak sa soxna wala sa coro nga dugg ci salle ba, moom dafa def ay caméra de surveillance yoo xam ne doo ko gis. Képp ku fa nekk di siim sa mari ŋàññ rek mu jàpp la. Waaw, nekkay filmé ne filmé ñuy siim seen mari ŋàññ ñu bëri mu jàpp la. Mu ne plus d'une centaine de vidéos montrant divers couples en plein acte découverte. Waaw, fu ñu nekkee di siim seen mari ŋàññ, waa jaa ngi leen di filmé. Mu ne de maam cinquantaine de couples kay, ay cinquantaine ont pu être identifiés, ñoo xam ne mën nañ leen identifier ci film bi. Parmi eux, une dizaine de clients réguliers et filmés en plusieurs reprises. Am na ñoo xam ne ñoom ay clients lañ foofu. Ñoom suñu amee seen affaire rek fa lañ koy yóbbu. Ndoy di siim seen mari ŋàññe ba na saay, waa ji jàpp leen. Mu ne des gérants de l'appartement meublé dañoo jël ay appartement def ko.
Cas bi man benn waay moo ma contacté TikTok, bind ma message ne ma : « Salut Kali. » Ma ne ko : « Oui, salut. » Mu ne dama am ay vidéo yu may jaay. Ma ne ko : « Vidéo? Vidéo lan? » Mu ne ma ay vidéo taatu neen, ay nit yu doon def naka su dul noonu. Ma ne ko loolu bu ma ko jëndee, ban njëriñ la may amal? Mu ne am na ay directeur, am na ay kii, am na ay lii, am na ay lii. Ma ne ko ah. Ma ne ko mais man nag mënuma jënd loolu, parce que bu ma ko jëndee man gisuma si njëriñ. Ba tey rek ma jot si, jotuma sang yëpp nag, mais vidéo yi ma jot, gis naa si woykat bu siiw bu duma tudd turam nag, parce que bu ma ko tuddoo tamit yéen ñëpp ngeen naan Kali xaawi sutura, xaawi sutura. Xaawuma sutura kenn. Baltazar ba mu fi génnee, yéen ñëpp da ngeen toog Baltazar, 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 te père de famille la woon. Mais sénégalais boo fi tegee woykat bi rek, après dañuy toog saaga, man mii la ñuy saaga. Boo fi tegee jaaykatu diw bi, man la ñuy saaga. Boo fi tegee directeur bi nga xam ne actuellement il est directeur ci nguuru Sénégal, man la ñuy saaga. Boo fi tegee tiktokeuse bu siiw bu nekk fii di cëppi cëppi, bari ay abonné lool, man la ñuy saaga. Ay bi tiktokeuse te ngeen mën a kaa rek, kaa bi dal na leen de. Ok, ñu ñëwaat ci sunu mouton, ñu déglu fii.
Waaw.
Wax ne dafa am benn waay boo xamante ne ji dafa yor ay appartement meublé di ko louer ay nit. Mais problème bi mooy chambre bu ca nekk dafa def caméra boo xam ne du ko fixé ci lal bi.
Chambre bu ne.
Chambre bu nekk.
Caméra yi da ko fixé ci lal bi.
Waaw, maanaam caméra yi dafa tiim lal bi.
Dafay jël lal bi gros plan, vue aérienne.
Exactement. Léegi nag mu koy surveiller à partir de son téléphone.
La di match yi en direct.
Merci beaucoup.
Date FIFA yëpp mu xam Barça moo daje teg Chelsea.
Exactement.
Tottenham ak Spurs yi ñooy laale.
Voilà.
Waa appartement bi nekk.
Ngor Almadies lañ wax.
Ay lay la ay waay kii.
Ku sëgg nga ne lu xew ba jàmm la.
Ay Ababacar.
Non, xel mën naa, parce que vidéo yëpp mi ngi ak waa cybersécurité ñu téye.
Mooy ñi ne fii boor fii.
Maa ngi ak moom.
Cybersécurité mu ngi nii, mooy ñii nii. Ñii ne nii fii ci buntu rajo bi fii.
Maa ngi ak moom.
Ay ñoo ko téye.
Waaw.
Waa nag nee na moom jëlul woon image yi pour di chantage ay clients, mais da ko doon jëfandikoo pour
Vidéo yi.
Loolu kenn laaju ko loolu.
moom.
Warut a jël match jàmbur yi. Da nga war a am ay droit télé. Boo amul droit télé, waroo wane match yi.
Gis nga Ndiaye, li waa ji wax na ko kenn laaju ko, ndax da koo jëloon pour ay
Ku bëgg siñ sa mari ŋàññ da ngay dem fay foofu. Billahi yéen a bon. Su fa
Scandale sexuel de l'année.
Ndoy ne ko waa ji daal ab appartement am la am. Appartement bi mu am nag da cay monter ay caméra.
Su fa góor ak jigéen boo ànd ak sa soxna wala sa coro nga dugg ci salle ba, moom dafa def ay caméra de surveillance yoo xam ne doo ko gis. Képp ku fa nekk di siim sa mari ŋàññ rek mu jàpp la. Waaw, nekkee filmé ne filmé ñuy siim seen mari ŋàññ ñu bëri mu jàpp la. Mu ne plus d'une centaine de vidéos montrant divers couples en plein acte découverte. Waaw, fu ñu nekkee di siim seen mari ŋàññ, waa jaa ngi leen di filmé. Mu ne de maam cinquantaine de couples kay, ay cinquantaine ont pu être identifiés, ñoo xam ne mën nañ leen identifier ci film bi. Parmi eux, une dizaine de clients réguliers et filmés en plusieurs reprises. Am na ñoo xam ne ñoom ay clients lañ foofu. Ñoom suñu amee seen affaire rek, fa lañ koy yóbbu. Ndoy di siim seen mari ŋàññe ba na saay. Waaw, de vidéo yi bu nga ko monté si biir sa néeg bi doo ko gis.
Sans autant que yow mu fay ñëw doo ko
Waaw, doo ko gis. Léegi nag yow mën ngaa nekk ak sa coro, ah, xale bu jigéen bi ngeen nekk di siim seen mari ŋàññe ba na saay, ba na saay, ba kontaan. Waa ji nekkatu yow mu ngi lay filmer. Loolu tax mu ne le gérant de l'appartement meublé S Diallo avait dissimulé dans chaque pièce, maanaam mu ne dans chaque pièce des caméras, ah, subtilement fixées, offrant une vue dégagée du lit. Maanaam dafa jël caméra yi teg ko ci kaw lal bi, fu gaa yi di simee seen mari ŋàññ, mu ne fa la teg caméra bi nag. Caméra bi di filmer lépp, jël lépp kay. Waaw, fu ngeen nekkee di sot di rokk sante, moom nekk mu ngi koy filmer di ko jël.
Moom mu ngi koy jël.
Ay waay, ñii ñoo bon.
Mu jublu si lan?
Xanaa nit ku la fay ñëw ci appartement meublé, waaye war ngaa rusul dara, bu dul dara sax moom mu fay la xaay, bàyyi ko mu siir mari ŋàññam dem, yow li sa yoon. Waaye yow yaa ngi ñi ngay siim seen mari ŋàññ nga nekk di ko filmer.
Ba pare yor say vidéo.
Yor say vidéo.
Mais lan lañ ci jublu?
Ah, bon rek.
Pour après mën la cee chantage wala.
Loolu xam nga ne bon weesuwul loolu. Doomu aadama Yàlla moo ko suturaal.
Doy na waar.
Yonente wax na ko: man satara musliman fi dunya, mun a satara.
Merci. Ma ñëwal leen nag si cas bi nag.
Allahu yawmal
Xam naa ni yéen a ngi xaar te sénégalais dafa yàqamti, moo tax sax si ngom wala tàngal mënu ko yëy ba mu jeex, bu yàggee da koy yëy. Sénégalais moo yàqamti. Sénégalais moo yàqamti. Sénégalais mënul macc tàngal ba mu jeex, da koy yëy ndax yàqamti. Xam naa ne instant bi yéen ñëpp yàqamti ngeen. Cas bi mu ngi xewee ca Ngor, ginnaaw terrain football bu Ngor bi, ci ginnaaw foofu la xewee. Ñu bari ñu ngi naan benn gérant appartement meublé. Déedéet, danoo juum. Gérant appartement meublé du def loolu. Cas bu mu maîtriser laa leen di tegal nii nag. Ki moom appartement meublé du def ay client ñëw muy teg ay caméra ci biir di bëgg xam lan la ñuy def ci biir, xam ne ni ëllëg ci biir lu ko si nar a fekk. Waa ji coxeur la, coxeur. Maanaam mooy ñii di bind ci internet bi rek, j'ai appartement meublé, j'ai appartement meublé, joxe seen numéro téléphone. Boo leen contacter nga ne leen allo, dama bëgg appartement meublé, ñu ne la ban jour, nga ne lundi wala mardi wala mercredi, ban heure, nga jox leen heure. Dañu lay courtier, merci. Dañuy dem ci benn appartement meublé, réservé ko, tee caabi ya. Léegi yow mi leen contacter, boo ñëwee ba foofu danga leen di fekk ci bunt bi, ñu jox la sa caabi, dugal la. Courtier quoi, du borom appartement ba. Mais waa ji nu mu doon def mooy bu duggee ci biir chambre bi, chambre appartement meublé yi bari dafay am lii nga xam ne moo nekk nii, mooy kiiw wifi. Lii lu leer laa leen di tegal nii, wifi xaw ma nu mu tudd nag, excusez-moi. Lii fii la doon def caméra yi, modem yi. Ci modem wifi yi la doon def caméra yi. Ngeen moytu bu baax, jamono ji caméra dafa avancé. Ñu bëri dañuy dugg ci néeg di xool caméra, di naan eh, néeg bi amul caméra, fekk ñu ngi def ci modem wifi bi Caméra bi, yow yaa ngi jàkkaarloog modem wifi bi, télécommande di zappé naan xaaral ma jàpp TFM ak xaaral ma jàpp Sen TV, fekk yi koy jàpp yépp modem bi mu ngi lay filmer. Lu leer. Caméra yi tey am na ñoo xam ne bic la ñu yor, bic, bic, bic mu nekk caméra. Bu ñu la bëggee filmer, dañuy ñëw comme seen chemise, xam nga fi day am poche, ñu dugal foofu bic bi. Caméra bi si bic bi day am bën bën bu ndaw. Ñuy wax ak yow wala dugg sa kër, bic bi moo lay filmer. Léegi bic bi après da ngay dévisser ci biir, dafa am carte mémoire. Connaisseurs yi xam nañu. Ñu bëri nag dañuy jékki-jékki tey caméra, ñu yaakaar ni rek moytu leen caméra de surveillance yi. Ngay dugg si kër di xool ngan di caméra yooyu wala affaire yi rond yooyu, naan ah, fii gis ma fi caméra. Fekk yow ki nga àndal mu ngi yore benn bic wala benn bracelet, montre. Montre day am caméra. Montre, am na ñoo xam ne si ay lunette la ñuy takk, lunette day am caméra. Pour ñi yeewoogul bokk sama classe gi moom xam nañu loolu moom. Man bu ma jàkkaarloo yow soli verre, dina la xoolaat sa verre yi ndax myope la wala lu mu doon. Bu ma la gisee sa montre, dinaa xool montre bi ndax montre donc la wala lan. Ngaa kay xam nañu. Bu ma la gisee ngay wax ak man def fi chemise yore bic, dinaa xool sa bic bi ndax bic bu 100 francs la wala bic bu am yaa ma gën a xam. Sóoraale leen loolu. Léegi waa ji yii la doon monter caméra yi ci box yi, modem yi, xaw ma nu ngeen ko tuddee, fa la doon roof caméra yi. Waa ji am na 100 et quelques vidéos parce que dafa jël caméra bi boole kook téléphone am. Léegi ci biir néeg bi dafay def caméra. Souvent tamit ci couloir bi, parce que souvent boo jëlee appartement day am couloir, am salle, am néeg. Foofu it dafa doon def caméra bi. Waa ji lu ko daanal, lu ko cóolal, ma wax leen ko nu ñu def ba jàpp ko. Benn xale bu jigéen moo ko daanal. Benn xale bu jigéen moo daanal waa ji. Parce que souvent ba mu jëlee modem bi def ci caméra bi, bu ngeen duggee ci néeg bi, ngeen fay lamp yi, nekk ci li ngeen nekk, rëm tëmbitam yaa astuge yi, caméra bi du filmer parce que dafa lëndëm, c'est sombre. Léegi moom day préférer ngay taal lamp yi. Am na ñoo xam ne moom bu ñuy tëdd dañuy taal lampe ñuy gisante, mais am na ñoo xam ne moom une, deux, trois, quatre ñu fay lampe. Léegi waa ji lu ko cóolal, day jox chambre bi ba pare toog fu muy toog fu sori di xool. Léegi bu ngeen duggee ci néeg bi, ngeen taal lampe bi, modem bi mu ngi leen di enregistrer, mu ngi leen di filmer, mu ngi koy am ci téléphone am di ko télécharger. Mais daf ci am client boo xamante ni jigéen la. Gel bi dafa ñëw, enregistré na ko ba muy dugg ba muy lépp, toog ci lal, fay lampe. Mu jékki-jékki woo gel bi téléphone, parce que gel bi moo ko réservé loo néeg bi, ne ko dama bëgg chambre. Xam nga kon day am numéro gel bi, gel bi am numéro. Mu woo gel bi téléphone, daa di koy ne borom kër gi dafay bañ kuy fay ay lampe parce que problème de sécurité, parce que boo fayee lampe nit mën na si dee, patati ñorul quoi. Gel bi ne waaw, man ma loué sama appartement, ma am droit tëj sama caabi, fay sama lampe fanaan. Kii di ma woo di ma naan borom kër gi fay lampe, lii dalul sama xel. Xam nga rek bu la Yàlla di weer. Moom si boppam enregistré na nit ñu bari, ñooñu moom cóolle nañu, 100 vidéo la am. Mais waa ji li mu bëggoon benn gel boo xamante ni bu mool, kooku la bëggoon gën a am. Kooku tamit Yàlla moo ko dimbali, mu dugg ci appartement bi rek fay. Mais bu fayee, modem bi ak fu mu dugal caméra bi day sombre, kon du mën a am action yi. Te action yi boo ko amee da nga bëgg am lu leer mel ni midi. Léegi nag Ba mu woowee gel bi ne ko borom kër gi mu ne lii nekkul en sécurité, seetlu na saa yoo ñëwee da ngay fay lamp yi, lamp yi il faut muy tàq. Gel bi xelam ñaaw, pour lan lamp yi di tàq? Si la gel bi ne ko ok, dinaa taal lamp yi. Mais gel bi def serviette am di wër ci néeg bi, gisul dara parce que ci modem wifi bi fa la def caméra bi. Te loo muus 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 nag, sa xel du dem modem wifi buy tàq ngay jàpp ay canal di xalaat fii caméra am na fi. Kon gisul dara chambre bi. Gel bi génn si ëtt bi noonu, jékki gis benn caméra boo xam ne boobu defuñu ko ci modem wifi bi. Modem wifi ci néegi yooyu lay def caméra, mais ci ëtt bi deful caméra bi ci modem wifi bi. Gel bi daal di gis caméra. Gel bi ne wuy sama ndey, daal di alerter police, muy waa cybercriminalité. Cybercriminalité ba ñu ñëwee def le tout jàpp waa ji moom Diallo. Biñ ko jàppee, bi ñu jëlee téléphone am, fekk nañ ci téléphone bi 100 vidéo. Ah, 100 vidéo bi yëngal jamono nag, jamono ji 100 vidéo yi moo yëngal jamono. Balthazar dañu ne woon 400 vidéo, mais Sénégal am nañu 100 vidéo te yooyu cóol. Te loolu côté Ngor bi kese la, wax gu ñu booru Mariste ak booru Diamaguène ak booru Mbour ak booru ñoom Sacré-Cœur. Réew mi daal, Yàlla ñu Yàlla jéggal. Réew mi ngi nii, wax naa leen ko fi démb, nee naa leen ko Yàlla sutura rek a fi nekk. Waaye dem tam bi tam yaa asugéey bi, ah baax na. Wax naa leen ko démb sama live de, wax naa leen ko de. Ma ne ko man damaa dawal taxi, lu ne laa gis. Waa ji ba ko police jàppee, si la ñu fekk si vidéo, 100 vidéo si téléphone am. Bu ñu ubbee enquête, si la expliquer nu mu doon espionner gars yi. Lu mu leen wax nii nag kenn du ko dindi, téere la. Parce que maa ngi dégg yenn journaux yi ñu ne woy waa ji ay caméra la doon monter ci bopp lal bi. Amul benn nit bu dof buy dem ci appartement meublé monter caméra ci ay bopp lal, parce que yow sa bopp boo duggee ci néegu appartement meublé day weex taal, te bopp lal luñ fa monter muy lampe wala leneen di nga dute, di nga xool, te lampe du nekk si ay bopp lal, di nga sóoraale. Affaire bi mu ngi xewee foofu ca Ngor, ginnaaw terrain bu Ngor bi. Waa ji bañ ko jàppee si la expliqué affaire yi, si la ñu dem ubbi modem yi yii nii, fekk fa caméra yi, fekk fa caméra yi. Mais ay bi tiktokeuse, ay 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 ay, te maa def ni wan leen as tuut rek. Maa TikTok du dagg live bi gaaw. Oui, ay bi waykat 100 vidéo, un, deux, trois, ay 100 papa jàmbur, yaayu jàmbur, ku ngeen ci xalaat ku ne nag. Xamoon naa ne duñ terminer 2024 en beauté. Li kawteef la. Guinée Bissau xaw ma Guinée Conakry am Balthazar rek, sénégalais jël kaa bi rek def ko seen kaa. Balthazar, Balthazar, Balthazar. Yàlla wàccel na leen Balthazar seen biir réew nag, ci capital bi Ngor. Muy lu doy waar. Man vidéo yi ma gis, parce que man nee naa leen vidéo yi nu mu ko amee avant ñuy jàpp waa ji tey, waa ji am na ñu mu jot a partager vidéo yi, mais ñooñu ñu ngi ci diaspora bi, te xam naa bu ko partager benn nit la ko partager si lu ma yaakaar. Kooku it ba ma contacter, lu ma wax mooy kaay ma jaay la vidéo. Man it lu ma ko wax, man du ma jënd vidéo. Vidéo tuunu neenu jàmbur, bu ma ko jëndee lu ma siy gagné? Loolu laa ko tontu, loolu laa ko tontu. Je peux pas acheter des vidéos, ça moom je te le dis moom. Waaw, bëgg naa preuve trop, mais ba ma vidéo.
Xaw ma ndax gisoo. Xaaral, xaaral, comme bu ma defee nii, mu defee nii, mu ngi nii, mu ngi nii. Gis ngeen, gis ngeen vidéo. Mu ne ko vidéo politicien très connu au Sénégal, lu motif yi garaaw sax, en plus mu ngi au pouvoir. Ma ne ko loolu lu ma koy jënd, amal ma ban intérêt? Mu ne bàyyi ko, ça veut dire que intéressé woo. Ma ne ko saawaay jàppuma ko jënd ay vidéo porno gagné sa lan au retour. Mais après la ma ne nag Kali nag, t'as rien compris. Ma ne ko ah, je veux comprendre. Waaye nag du ma jënd vidéo nag. Ah waaw, lu may doy di jënd vidéo nag. Waaye nag yi ma jot am, ay jaaykatu xeesal bi, réew mi dana maa bude bu vidéo yi fuité. Man duma fuité vidéo. Xam naa ñu bari ñu ngi may xaar nag après naan Kali, Kali jàppale ma, Kali vidéo yi bàyyil ma sutura rek, ah wala mu tas. Waaye jarul tas nag. Gars yi bañ nañu ba defuñu koon ci mbedd bi, dañoo demoon ci appartement meublé di def sutura. Mais waa ji si boppam courtier la. Encore une fois, du propriétaire appartement meublé bi, du moom de, du propriétaire appartement meublé yi. Propriétaire appartement meublé munoo jënd sa terrain, tabax sa étage, def say lal, say télé, say clim, moom sa appartement meublé di wut ay client, di ñëw di enregistrer client yi. Affaire golo yooyu propriétaire bi du ko def. Mais kii c'est le courtier, mooy ñii di dem. Xam nga dëkk bi moo dëgër nu ne la gars yi di wutee moo nin te Yàlla yooyu bu ko jox kenn.
Kali bi may tàmbali daa fekk booba yaa ngi kaa. Kali, Tëmbalal mu wadd, tëmbalal mu wadd, maay sa jigéen, maa la ko wax, tëmbal.
Mu ngi noonu. Donc Coach mami.
Waaw.
Mais sœur, dañ nañ la dégg.
Temps yi damaa nekkoon ci bànqaas yi.
Ah.
Ndax xam nga ñun décembre mooy suñu liggéey.
Waaw.
Mais Kaliphone, lii da nga ci war a jaare ngeen dimbali ñu fi sabili laa. Ñun ñu dëkk Ngor Almadies ñoo ngi dee.
Lu leen di rey?
Kaliphone, gor mënul lu jël caution ak avance am, ñëw fekk kër gu mu jàpp ni kër gu normal la, domaine habitation, mu ñëw jël xaalisam dugal ko fa.
Naam.
Caution dafa cher, commission dafa cher, avance dafa cher, tuxu dafa metti. Nga ñëw jël benn kër dëkk fa, ay booyu rakkaay yu taxawàllu ba perte seen àdduna ñëw jël fa ay appartement, comme quoi que ne dañuy dëkk un mois lañ fay dëkk, 2 mois, soppi ko ay appartement meublé ci biir kër gi nga dëkk. Yow tuxu mënoo ne sàññet tey nga tuxu. Koñ bi nga dëkk da nga fay inscrire sa ay doom, da nga fay am sa business, da nga fay am sa leneen. Man fi ma dëkk par exemple, y a même pas 15 jours ay caga di xeex ci biir kër gi.
Te Ngor boobu la ñu rey woon femme boobu fan yële ci appartement meublé.
Fi ñu ko rayee lépp ci même secteur bi la, ak fi yëf yi fi witeeg fi xeex bi amoon ak lépp ci même secteur bi la, dara soriwu ci mairie bu Ngor bi.
Bëri na fa de moom.
Gendarmerie bi da nga leen di woo, ñu ne la kaay porter plainte wala patrouille bi dina jaar, doo leen gis. Man maay wax, man laqatuma, nëbbatuma. Man propre kër gi ma dëkk, ki ko moom Abdoulaye Thiam la tudd, nee na taalibe murid la, mais gëmu ko parce que ay xale yu ndaw la jël jox leen ko, ñu jël ko def ko ay appartement meublé. Ñi ngi bëgg a rey nit ñi.
Kër gi nga dëkk?
Kër gi ma dëkk man.
Léegi kër gi nga dëkk habitation, loolu waru fa am moom.
Habitation lañ la koy luyewee, nga dugg joxe sa lépp, ñu jël kër gi. Benn booy daal moo fi nekk, booy bi daal mooy tête bi, mooy cerveau bi.
Ah, loolu faaw nga dem ba police wala gendarmerie nga porter plainte. Parce que pour nga ubbi appartement meublé, il faut nga am ay documents, foog nga am ay kayit yu wane ne lii appartement meublé la.
Yow Yow Kaliphone, xanaa kuy yëy Kaliphone, xanaa kuy yëy ba yëy yaxu Mami Diop, war na laa wóor na yëy nga yaxu bukki. Xanaa xam nga ne ñoom dugg nañ ci guta. Seen jàmm mooy ñu jël seeni bagage ndànk dem tuxu ji, may nit ñi jàmm ñu dëkk fa. Am na femme bu fa dëkkoon ku tudd madame Ndoye, barki démb la roñ ay bagage am génn ndax nee na mënta dëkk ak ñoom. Man nag mënuma faj lépp.
Ah, musiba la de moom. Yéeg wàcc bi.
Waa dama ne man nag mënuma faj lépp, waaye injustice boo ko fekkee sa benn loxo da nga ko yëkkati nga jéem ci, mais su ñëpp abandonné ñu continuer def lu leen neex.
Léegi taawu tay bi moom dégg nga ko moom sans vidéo yi, réew mi yëngu na di.
Ah, saa yi na wadd rek, na wadd rek, ku ci am rek jël.
Waay, bu mu wadd waay.
Loolu la Yàlla dogal.
Bu mu wadd waay, bii jaaykatu xeesal.
Na wadd rek, man am na yu ma jot sax, waaye na wadd rek, ku ci nekk jël li nga moom rek.
Mbaa jotoo si kii bi rek, nu mu tudd, tiktokeuse bi?
Ah, jot naa, jot naa.
Ah, bu ko joxee nag jàpp si.
May sa doomu nday de, Mami Linguère, sa doomu nday ngi tëdd di la.
Non, non, man moom kaay ma wax la dara, Kaliphone.
Ah.
Soit tranquille, Kaliphone, man doxuma ci ay waxu xale. Man doxuma ci ay waxu bojo bojo. Man dugguma ci ay détails. Man réew mi duma fi wàlliyaan, duma fi leneen. 15 ans de presse laa fi def, zéro faute, zéro revue de presse.
Est-ce que
Xale bu ma xamul nag di ma cokkaas ndax dangaa nekk sa ginnaaw clavier, kooku duma la tontu parce que xamoo sama valeur, xamoo sama capacité. Mais man dugguma ci ay détails. Gis nga lii nii, su fekkoonte ne nii du ko ne man dafa xewee fi ma dëkk.
Waaw.
Wala man ma am ci sama wàll, barke Cheikhuna Ahmadul Khadim, doo ma ci dégg, maa mag ay détails.
Ah, yëngal na réew mi.
Mais dama ne la Ngor mi ngi toj te ñi koy def ay jeunes racailles lañ.
Yaa ngi ci presse bi, mais vidéo yi am na patron de presse de, xaw ma ndax jot nga boobu nag.
Xoolal, na romb patron de presse.
Ah, yéeme na daal.
Gis nga Kaliphone, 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 Kaliphone.
Décembre bi daal duñ ko jeexalee en Waaw.
La baronne a ngi nii di ma dégg. Soo paree lii ngay def, nga dem nga dugg ci sama compte, nga xool waxum Baltazar, dama ci lu ma ci waxoon. Dama leen ne natt bi Baltazar moo teggi tey. Kan mooy teggi suba? Nañu ko xaar, demal nga génne vidéo bi, Kaliphone, nga xool ko.
Dëgg la, maa ko seede, maa ko seede.
Waaw.
Dama ne Baltazar moo teggi tey natt nag, xanaa Kaliphone ku ciy natt nag xaar nga Yàllaa teggi nag.
Ah, bii de kaala moom.
Waa léegi seenum natt feeg rek nañ teggi nag te ku ne bëggum La baronne, nekkal ci jàmm, mais qualité traité leen lii ñu may ñu jàmm parce que nit ñi mënuñu ñàkk
fu mu ne nii moom ñu ngi ci moom.
Jël ma ci suuf soo
Non, non, xam nga nit ñi, xam nga nit ñu yiw ñi mënuñu ñàkk fu ñu dëkk. Te ki dem bay jël xaalisam bu cher di ko fay ci appartement, kooku dafa bëgg a dëkk dëkk bu tranquille. Mais nit ñi mënatuñ dëkk dëkk bu tranquille parce que jeune racaille yi ñooy dem génnee seen Paris googu wala ñu dem génnee feneen, ñëw jël kër bokk ko ak yow, dëkk ci kër gi. Nga jàpp ne ñoom dañuy dëkk un mois la ñu fay def, génn kër gi def ko appartement meublé. Borom kër gi parce que sexal nañ ko ba pare mu yëg ko, jël tànkam teg ci.
Non, c'est parce que appartement meublé yi moo ëpp xaalis que yow li ngay fay par weer.
Non, bokkul.
Waaw, parce que yow weer na 200 000.
Mais xam nga ñoom bu ñuy dugg Non, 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 ñoom bu ñuy dugg location bu ñuy dugg
10 000, 10 jours rek 250
Yow miy bind, mami da ngaa soof, dallul mon frère, parce que sa papa du ko wax. Donc man boo ma ko bindalee safu ma, dallul. Billaay mënuma
Bu ngeen ko gisee muté leen ko waay, s'il vous plaît.
Donc li tax ma di ci wax mooy nañu ñu dimbali parce que dañu yor njaboot te mbir doo ko toogee naan sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci. Te trop c'est trop. Ñi nekkoon cité mixta, ñi nekkoon feneen ak feneen, ñëpp daw nañu, Ngor la ñu jëm si parce que gendarmerie bi daf fi jóge, gendarmerie bi dafa dem Wakaam, moo tax ñoo ngi bëgg a dee. Ay rakaay laa lay wax, ay rakaay yoo xamante ne Paris googu la ñu jóge. Ay jeunes France naa be ñi ngi fii di toj Ngor gi. Nañ ñu may jàmm, dimbali ñu wilaay war a soli.
Suuf gi bëri na fa.
Gendarmerie Def li mu war a def.
Doxantu trottoir bi bëri na fa. Ngor kay moom léegi comme du quartier lébu xanaa léegi.
Kaliphone xaaratuñu, Kaliphone léegi xaaratuñu timis, tàkkusaan. Man heure bi may jóge TFM laa leen di romb ñu taxaw ci arrêt bi. Dama ne la Ngor mi ngi toj actuellement te nit ñu baax ñi mënuñu fi bañ a dëkk parce que seen business moo fi nekk. C'est pas parce que nag nit ñu bon ñi, fu nit ñu baax ñi war a dëkk ñu envahir ko, nit ñu baax ñi daw demaat feneen. Mais attends, yow fii boo fi jëndee lalu importé, boo ci tuxoo ñaar yoon mu yàqu. Sa caution bi ngay joxe, fan nga koy foree? Ay appartement 400 000, 300 000, 50 000, fan ngay foree caution tout le temps di ko ramasse, di ko jël, di ko joxe? Yow da ngay génn tey, bu subaa ñu jël sa caution, peinturé ko kër gi, luyewaat keneen mu ñëw dëkkaat def appartement meublé. Boo lëgee kuñ fay fat, sa doom lañ fay fat, sa doomu xarit lañ fay fat, sa doomu moroom lañ fay fat. Dañ ko war a arrêté. Ku sangoo sa kër, sañ sa makk, yow dem ci hôtel, lu la fekk yow la. Mais appartement déguisé yi lañ war a génnee ci biir kër yi.
Bëri na de, bëri na de moom.
Kon dama fiy tayle sama doomu nday laa baroon eggal.